D'accord.
Jërëjëf.
Rapidement, waaw.
Jërëjëf père, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Maa ngi lay fay. Ban site?
Fekke TV, Actubuzz.
Waaw.
Sénégal Instant, ñaari site la.
Waa site yëpp maa ngi leen nuyu, di leen gërëm, di leen sant.
Mais père, tey làmb ji, diggante Prince ak Modou Anta, seenu jàkkaarloo, noo ko gisee?
Seenu jàkkaarloo dara. Le meilleur a gagné, le meilleur a remporté la victoire. Kii ci yoon la nekk, kii dugg na ci yoon wi ba sori lool. Kii li mu ñam, kii mosagu ko. Te kii dafa am ñu ko dar ñoo xam ne ku xam koñu Alaaji Mor Mbay, ku xam ginnaaw raay, ku xam Pikine, ku xam la bàcc seeraas yoroon, ku xam la daan topp bàcc seeraas. Ah non, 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 su ragalee dina jaaxal àdduna.
Bëre bi mu bëre, xeetu bëre bi mu bëre.
Ah lan la? Déedéet, doon na daw ca xaw mu ko. Loolu la Modou Anta di bëri, daw kor ko ci loolu ci xaw mu ko, dem ko ay uppercut suuf, mu ànd ak sagoom rek ne tekki jama jama jam ba wàccee loxo ba nu daw tab ko plaqué ko. Loolu la.
Làmb.
Làmb fit la. Waaw, su fekkee suñ ko dóoree uppercut jamaat ko suuf mu perturbé, loolu jarul muy doon mbër. Mais encaissé na ko, xool ba xam, daw nag daal di koy gàcce loxo, yëg ko ak plaquage, plaqué ko. Loolu la bëre, loolu ñëpp da nga koy bëre.
Taayu Prince ci làmb.
Daouda Fall bu Waalo, Daouda Fall mi nga xam ne moom moo toj arène sénégalaise, moom Mbaye Gueye le tigre de Fass, ba mbër bëreetu fa. Nii la meloon comme Prince.
Comme Prince ci taxawaay.
Ñu demaat encore Mayoro Fall mi nga xam ne dafa të Birahim Ndiaye, te Birahim moo dàqoon na bëri ci mbër yi ci Fass. Nii la meloon, nii la toll woon, taay bii la toll woon. Waaw, tubaabu jor sax am na taay bii, mais ba forme bi Prince yor, tubaab amu ko, bokkalewuñ ko, ndax Prince dese na ak màgg. Waaw, day màggaat. Waaw, dese na ak màgg.
Looy wax Modou Anta, ndax dama gis kees gépp gunge ko.
Du ma ko wax leen lu dul maa ngi fàttaliku bis ba ma ko Papa Dia di jox, ma ko joxee ca marché central au poisson de Thiès. Pape Dia ak Moussa Yekini ñoom ñoo ma ko jox. Ñu dem yendu këram ba ma fay jógee keroog, Pape Dia ak waa marché central au poisson doon maa may xaalis bu baree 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 bari. Ma jël ko indi ko Ndakaaru, man maa indi Modou Anta Ndakaaru.
Yaa indi Modou Anta.
Wala gëmoo li ma la wax?
Gëm naa la.
Wala doo ma suivre?
Xam naa la.
Ah man tamit du ma fen nekk âge bii ma yor lu may feneti.
Dëgg la.
Dootuma ko def ci këru àdduna.
Dëgg la.
Benn sëriñ ñaanal nu bu neex, Sëriñ Saliou Fall Lamp. Ba nga ca penc ma jàkkaarloo ak kër ñoom Modou Anta. Waaw, mais nag mbër mi ngi tudd defaral ba mu baax, ay mbokkam jël.
Defaral ba mu nga ne mbër nu mu tudd?
Dootuma ci dellu. Ñoom de non, internet yi dinañ xam li ma wax.
Mbër defaral ba mu baax.
Déedéet, waxuma lool bu yàq samay wax. Li ma wax, internet yi soo monté ba pare, internet yi xam nañ lan laa wax.
Mais fu Prince jëm, père?
Ah, yoruma ko, xamaluma ko dara.
Man takkusaan bi mu def tey tombe tey.
wallaay Waaw, mais yoruma ko, man faalewu ma mbërum làmb, sama bopp laa gëm.
Moo ngi laaj la dëggee, est-ce que yoon la?
Lu ko neex. Waaw, il faut être audacieux dans la vie et la chance sourit aux audacieux.
Mais lan mooy logique bi quand même?
Logique bi, ah non, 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 gune la, il a la taille. Il a la taille. Moustapha Guèye bi muy lukki ko, docteur Faye nan ko jox.
Dëgg la.
Mu duma ko à la manière daan ko. Ba bi muy jël maam njambaan, maam njambaan na ko mën. Moustapha Guèye musul daan ko mu mën, ñi mu daan ñëpp ko mën.
Moo tax keroog nga xaacu wax ci doom ji.
Déedéet, doonoo bokk. Lambaay lambaay laa.
Nga père ko yow lambaay lambaay nga, père yaag may laal, père lambaay lambaay laa.
Diggante Mbete Sago, wéeru gën guy ndënge, sumpas ŋàññ, kaddu palukaay.
Yaa ngi wax samay maam père, déet.
Dakar àlla yaana Foofu laa dëkk.
Samay maam ngay wax.
Man bay bayaar manel ko du ngoy mooy sama maam. Mbay ngoone jogob kayre laa tudd. Waxaguma dara ci histoire.
Père, bi ngay laaj micro bi, lan nga bëggoon wax jour boobu ci face to face bi?
Ah, ci face to face bi.
Waaw.
Waaw, mais ña fa nekkoon nag, on ne boxe pas dans une même catégorie. Waaw, kan moo fa nekkoon?
Modou Mbaye.
Ak kan?
Buur Géwél.
Ak kan?
Fadam Tour.
Non, ñooñu xaw ma leen ci làmb. Fadam benn combat laa ko mës a gis leen. Ci góor sopp yaayam sa digganteeg sa taraay bàmmeel.
Fadam moo daanoon combat boobu.
Eh eh.
Baax na, baax ba comme yaa ko wax, baax na.
Père daanu Fadam.
Déet, man kay yaa wax say wax li nga ci
Mais mayel père mu développé, fekkee na.
Non, du ma développé, fekkee naa ko, mais comme waat na ci barke borom Touba ne keroog moo daan. Allez-y. Déedéet, waaw, loolu nga dégg, loolu la. Yow laay waxal L sport.
Ouais.
L sport. Combat boobu laa mës a fekkee, dégg naa nag bëri na yeneen. Mais donc caa daan. Man bi ma gis su fekkee Papa Diagne moo ko yor, mais nag comme guney gi weddi na ma, moo tax ba sañatuma xuus. Waaw, moo tax sañatuma xuus. Ak kan buur nga may wax? Bi mu nekkee gune mi ngi nekkoon marché Grand Yoff, ma di ko romb marché Grand Yoff bu ndaw. Gis nga ka muy àndal nu koy wax caamaas.
Caamaas mel na.
Ma muy àndal doonoo toog reer ba pare, Sama yaay daw daal dina yaayam jógal nga doxantu ji. Yaay ji Siini la tudd, baay bi tudd Mbay Càmm. Del doxantu bàyyi lekk tëdd. Ma ne ko yaay doo bàyyi, mu ne Siini ndax da koo defoon yaay. Ñu taxaloo génn kër, baay bi tudd Mbay Càmm nekk menuisier métallique, kër gi takk. Kumba Gawlo sax daan na ñëw ca kër ga. Man ak ñoom ak Lac de Guiers numéro 1 ak Paate mag magu Lac de Guiers numéro 1, ñu jóg dem mu doxantu ba ñëw ci guddi gi, ñu yee sama yaay ne ko Siini wasin na, muy caamaas mii muy àndal, mii ànd ak burgeel waat ne ko wasin na, waaw.
Bés boobu lan nga bëggoon wax, lan nga bëggoon fàttali? Da nga gis xale bi sa yaram daw.
Waaw, ma xam nag loo xam ne ñoom xamuñu ko, honnêtement xamuñu ko, xamuñu ko. Waaw, fekke wuñu bi Moustapha Gueye di lukkiku, bi muy lukkiku la ma fàttali, bi muy lukkiku dafa metti. Ndaxte ah
daa meloon ni doom ji bi muy lukkiku.
Doom ji bëreegul, gisaguñ ko. Bëreegul, gisaguñ ko. Doom ji bëreegul.
Mais loo gis ci moom, gis nga ci moom?
Ndax Papa Kan Mbaye Gueye da koo daan deux fois, daan ñëpp, mu ñëw dóor Mbaye Gueye mu daanu. Guddi googu Moustapha Gueye réerul, daa fanaanee jooy ba bët set. Foofu la Moustapha Gueye doonee mbër. Mbaye Gueye dernier combat ba mu bëre ko ak Mouhamed Ali, Mouhamed Ali paqueté ko daan ko ci stade bi Iba Mar, ñu bàyyi. Waaye ba ko Moustapha Gueye jëlee da koo dóor mu daanu. Da koo xëcc rek iri ko doxloo ko, mu topp ko mu doxloo ko. Lecture de combat la am, bi mu ko yéegee ak coup dafa supp jaleñ. Soo bëggee ma envoyé la ko combat ba, am naa ko.
Bi xale bi tuusee sa yaram daw.
Waaw waaw, non, biñ ko nee français nga, mu dëj yëkkati tànk bi daal di dóor avancé gi. Ah, ba xam nañu ndax kii français la wala du français.
Gis nga xale bi ci ak mbër ci moom.
Non, loolu eggaguñ ca. Nan dégg rek li la Joor doon wax naan baa koo kër ñeniñ bala ngaa yabati góor ñam ko.
Dëgg la. Xam nga ay maamam.
Da ngaa bëgg ma dellu ci, duma la ko defal. Waaw, ndax géwél yu bari ñu ngi koy wut pour am ko, loolu ma waxoon. Maa lank du ma ci dellu. Waaw, da nga maa bëgg a pirate. Non, non, da nga maa bëgg a pirate. Su ko defee su ma ko répété ñoom ñu am ko jëlaat ko. Waaw.
Père, boo amee loo koy fàttali moom Prince, fils de Tigre plutôt, lan lay nekk?
Moom?
Moom fils de Tigre, doomu Moustapha.
Non, damaa nekk entre le marteau et l'enclume, ndax ñi ngi may daan, ñi ngi may saaga ci réseaux sociaux yi, di ma traité di n'importe quoi. Gis rek benn doomu jàmbur mu ñëw rek, nga jóg rek daal di taxaw ciblé ko rek, dégg nga, defal ko promotion. Lan la la baayam jox? Loolu nan ma wax. Bul fàtte ba xale bi day furli doonoo daan doomu Papa Gueye bu nu tuddee Mbaye Gueye le Tigre de Fass. Boyka moom la daan. Te xanaa Moustapha Gueye yabuma yabel gu toll ne muy togg ak toggam di ko togg ñorut xaayut mu yekk ko di ko teg ci ista. Yow Moustapha ngaaka la.
Ay père, père waay boo jëm père.
Li nga ko wax, li nga ko teg rek la bëree. Waaw, Ousmane Diop conseillé na ko. Ousmane Diop conseillé na ko. Waaw, loolu la quoi.
Mais tey ma gis Pikine yëpp génn ànd ak Prince.
Waaw, loolu mooy yoon, ndax Pikine lañ, Pikine lañu couleur Pikine la, il faut ñun ñu ko taxaw si taxaw ko. Waaw, fi lépp fi ñu ko war a taxaw, taxaw nañ ko si. Yàlla may na ko si ndam.
Bi mu daanee ci géew gi dafa ne na ma la de guerre may chance ma bëre ak moom.
Waaw, nee na waa nag comme ah lamb la, ah lamb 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 la, lamb la quoi. La de guerre ah war na mën a ko may chance ah bëre rek ah, ndax lamb la.
Dëgg la.
Waaw.
Mais lamb tey bi dafa mel ni tey Pikine dañu ko bëgg, parce que tey gis nañ 200% Pikine bi, magu Pikine ñëpp tey génn gunge booy bi.
Waaw, loolu booy bee wane loolu quoi, te pare léegi encore gars Pikine gars yi dañ ko defaraat. Comprendre Pikine ginaar sax bu war a bëri ñëpp ñëppay mobiliser ñëw. Waaw.
Waaw, gis nañ entraînement presque ngeen Jules Baldé ngeen assisté booy bi, am ma yéen ñëpp ngeen ñëw taxaw ko ci liggéey entraînement yi.
Waaw, loolu lay doxee quoi. Loolu lay doxee. Waaw, Pikine rek.
Ousmane Diop nga ne lan?
Non, Prince lakk na dëkk bi. Barki Serigne Touba.
Tey ni Prince ñëwee ak ni mu bëree nag.
Non, beneen ñëwin la ñëwin tey.
Waaw.
Xam naa ñi ko digal moom digal nañ ko bëre. Ndax dañ ne ko toogal say tànk. Nga diree ko bu léewtoo.
Waaw, loolu dana bëree.
Njool muy ëmb ndaama.
Ah.
C'est la première fois.
Waaw, da ko ëmb tey.
Dina fi ëmb keneen.
Xale bi. Ousmane Diop.